Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm si Yamliha Tech. Tey dañuy ñëw ak yéen si naka ngay activer sa carte Visa virtuelle bu Wave. Maanaam léegi Wave dañoo am carte boo xam ni carte Visa lay doon virtuelle, doo ko téye, waaye lépp lu ba achat yi ngay def si internet bi ak yu bëri di nga ko mën a def quoi. Bu ngay jënd yu bëri di nga ko mën a def ak sa carte virtuelle bu Wave. Pour activer ko nag, actuellement nii dañoo nekk en essai, du numéro yëpp ñoo ko am, mais ku sa numéro am rek, ku mu am sa numéro rek dina la bindal fii carte. Gisoo, def na transfert, paiement, crédit, banque, après carte topp si carte boobu noonu. Ku ko amul rek, xamal ni affaire bi disponible la bul sa Wave. Waaw, man instant trois Wave laa am, mais bii rek la kii, moo tax ma ñëw si bii nii pour expliquer. Voilà, pour activer ko, boo laalee carte rek, instant yi man sama bos dafa activé wu quoi. Moo tax boo laalee carte da lay wax ak da lay bindal fii activé. Boo demee, boo ñëwee si activé, boo ko laalee automatiquement day activé wu. Waaw, boo ko bëggee recharger nag, da ngay ñëw fii nga bës recharger, daa def li ngay recharger 70 exemple quoi. Instant yi def naa 70 francs yoo xam ñu ngi si carte. Exemple, bu ma doon jënd dara TikTok, ay kii wala ay publicité si internet beeg xeet yu mel noonu yépp, mën nga koo def. Boo ñëwee fii nii, pour nga gis sa numéro kii bi, numéro carte bi, kii bi ngay laal. Dama koy bañ a laal ngeen am accès sama carte, mais kii bi ngay laal, kii bi moo la defal croix yi. Boo ko laalee rek day kii. Bu la neexee après pour nga coller ko fenn, boo ñëwee laal rek da lay copier lépp. Da nga koy activé ba pare, boo ko foncé mu copier la lépp, nga dem coller, def say achat waree ko. Yaa ma gën a xam quoi. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Bu leen fàttee ngeen abonné, bës cloche de notification yi, vidéo bi ñëw ngeen mën ko seetaan. Pour yéen ñi 1xBet, sama code promo 1 yam la. Bu dee Linebet, Ego 221, Ego 221, EG majuscule 221, tout en majuscule, Ego 220. Jaa ngeen jëf sama gars yi.
There's quite a lot to talk about from this game, as you might have gathered.